Ci mbokk yeeg xarit yi teewlu Solution TV, Solution Info, mbégte la ñuy am comme niñ ko baaxoo di defee ci àllarba yi. Ñu fi fas yéene dalal nag gan goo xam ne nii daañu ko xool ca la muy yëngu, mu di ko doxal. Ñu daal di koy invité fii si suñu ay plateforme, mu ñëw nag fas yéene jàkkaarloog ñun, waxtaan ak ñun la muy yëngatu ci lépp loo xamante ne ni rek soxal na askanu Sénégal. Ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ziar. Noonu la ñuy xusee itam ba jiwaanu Ceskaay, benn dëkk ñaari gaar, benn aéroport. Nuyu leen, ziar leen, ñaanal leen jàmm, ñaanal ko itam Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla suñ borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak weer, defal ko jàmm, defal ko njabootam, wasaare ko ci biir këram, te koy ñaanal mboolem xalif fi ci biir réew mi yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, mboolem internet. Tey nag ñu am plaisir bu baax a baax dalal fi ku ñuy wax nag Djiby Seye, ñu gën ko xam nag ci Ndiol Toj Toj. Moo ngi nii toog jàkkaarloog man, dañ koy daal di bàyyi mu nuyoog internet yi nga xamante ne nii ñoo ngi ñuy bàyyi xel à travers Solution TV. Djiby, maa ngi lay nuyu, am plaisir dalal la fii ci Solution.
Maa ngi sant Yàlla bu wér, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di nuyu sama mbokk yépp nu nekk rek, maa ngi leen di jox loxo. Waaye it di gërëm ak di sant ñi nga xamante ni wax dëgg na xaal ñooy samay fans, ñi jàpp ci liggéey bi booba ak léegi ma tàmbali ko, moo xam joxe nañ ci seen alal, moo xam wax ne dugal nañ ci seen xalaat, ak it plateforme yi nga xamante ni samay fans yi ñu ngi ma ci suivre, di ma ci topp, di indi seen xalaat par rapport ak seen ay commentaires yu rafet. Waaw, en tout cas maa ngi remercier ñëpp daal. Waaw, waaye yow it maa ngi lay remercier spécialement ci occasion bii nga ma may ma mën a exprimer wu, wax samay xalaat ci ni mu gën a rafetee. Maa ngi lay ci sant, di la ci gërëm.
Ah, merci beaucoup. Mbégte rek la ñuy am saay su nekk nag, comme ni nga bàyyee sa yitte yëpp, yow itam daal di ñëw fekk ñu fii ci suñu ay locaux. Djiby nag, dañuy daal di door suñu waxtaan ak li nga xamante ne ni mooy sa activité principale bi gën a tax Sénégalais yi gën la miin. Muy xam naa après dinañu ñëw ci lu indi turu Ndiol Toj Toj ak yi ni mel, mais j'aimerais vraiment téléspectateurs yi lay suivre ñu xam exactement lan moo motivé ki nga xamante ni moo di Djiby Seye ba moo dugg ci wàllum comédie, art beeg yi ni mel.
Waaw, lépp loo gis ci àdduna am na lu ñuy tuddee élément déclencheur. Élément déclencheur boobu nag mooy bis yi nga xamante ne danaan toog à la télé, suñu biir kër, gis ni mardi bu jot Daaray Kocc, ñoom suñu waa kër yëpp di concentré wu ci théâtre bi, ci personnage yi. Ma xam ni lii lu am njëriñ la, parce que dañ lay xamal, jàngal la. Mais aussi da ngay gis ni ñi koy def dañuy épanouir ci loolu. Parce que tamit dara dàqul ngay def métier moo xamante ni daf la neex, métier moo xamante ni sa passion la. Ma gis ni lu rafet la. Beneen bis topp mooy samedi bu daan jot, dafa amoon lu ñu doon tuddee théâtre radiophonique.
Radiophonique.
Suñu ñoom Papa Golbert Diagne daan ko def.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Diallo. Ah, ñoom pa bon, ainsi de suite, ainsi de suite, du ma lim, sinon damay juum. Ñu ko daan def ba bu samedi yi daan jot sax, daanaka malgré musique bi neexoon na, comme ay émission ay ñoom Maguette Wade ak yu demee ni ki noonu, dañ daan fay télé bi, concentré wu ci théâtre radiophonique bi.
rajo bi,
Ñu pare ci loolu, koñ bi ma dëkkoon nekk koñ boo xamante ni koñ bu am culture la, muy Léona. Nga xamante ni suñu ASC, association sportive et culturelle bi, bu nawetaan daan jot, dañuy boole football bi ak théâtre bi. Nga xamante ni daanaka mercredi ak samedi, dimanche dañ daan répété foofu ci école ba. Nga xamante ni samay grand frères yi, comme ku mel ni ki Abdou Sey, ma koy nuyu de passage, bokkoon ca yooyu. Waaw, mu nekkoon ay mbir yu doy waar bu école. Ensuite école élémentaire aussi, bu yenn concours yi daan jot, comme dictée PGL, à côté ci diggante boobu day amaale théâtre aussi. Plan international moo ko daan organiser, lu bokkul ak dictée PGL du moins. Waa Plan international ñoo daan organiser ay théâtre de sensibilisation yoo xamante ni ñun ñi nekk ci école bi ñoo koy def. Man nag dès CM2, CM1, ak influence bi ma amoon ci télé beeg waa koñ beeg radiophonique beeg et tout, daf ma intéressé woon ba tàmbali woon naa di ko def ak sumay moroom, daan toogandoo ak ñoom, ñuy may leen di léebal, ñuy reetaan. Xam nga, ma gis ni benn instant man maa ngi leen di procurer benn affaire boo xamante ni mën naa wax mooy essentiel lu dund: fexe ba di kontaan loo nit ñi, fexe ba yow ngay kontaan. Pour man loolu mooy essentiel nit, Essentiel lu dund quoi pour man mooy nit ki di bëgg. Ci cadre boobu nag, Yàlla dogal ma fesoon trop, nekkoon un bavardeur koo xamante ni tout le temps damay bëgg ambiance di am.
Di am.
Et tout ça. Yàlla dogal CM1 ñu jël ma, boole ma ci troupe théâtrale bi wu école bi. Foofu nag laa commencé di jóge ci sama zone de confort bi, maanaam sama koñ, samay moroom, di dem ci yeneen nit yoo xam ne xaw ma leen, musuma leen gis, aw ma habitude di toog ak ñoom, di jouer théâtre nag léegi, di répéter. Loolu nag topp ma, topp ma, topp ma ba ni ma duggee CM. Affaire bi nag, bi may def quatrième secondaire, Yàlla dogal mu am benn projet boo xamante ni Virginie, benn française, metteur en scène française, moo ko doon def.
Lépp ci Saint-Louis.
Waaw, depuis Saint-Louis. Yàlla dogal mu dugg ci projet bi. C'était en 2010. Bi ma duggee ci projet bi nag, loolu ubbilaat ma, xamal ma ni ma lii kat dañ koy jàng. Lii am na yeneen opportunité yu ëpp dem jouer rek nit ki kontaan. Maanaam am na fay. Am na ay échelons yoo xamante ni da nga koy yéeg. Maanaam am na fooy yegg. Waaw, ma commencé na di gëstu lan moo waral lii, lu tax ñii, lu tax kee, lu tax man. Ñu nekk ci loolu, questionnement yooyu, di ci gëstu, di liggéey, di liggéey, ba Yàlla dogal ñu am ci idole bu tudd Ibrahima Mbaye Thié, mi nga xam ne moom it wax dëgg na xàlla inspiré nañu, déclenché nañu, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu nekk ci loolu ba gisanteeg des gens yoo xamante ni ñoom ñoo ñu initié vraiment ci art bi, comme ku mel ni kii, nu mu tuddati ay waay, deuxième assistant wu Germaine Acogny bi, Siré Bey.
Siré.
Waaw, nga xam ne moo ñu initié aussi ci li ñuy tuddee la danse contemporaine. Waaye loolu dafa amaat leneen lu mu ubbiwaat, maanaam pur art, maanaam léegi nga war a nag concentré wu ci lan moo la wutaleeg nit ñi, lu tax yow nga nekk artiste, nit ñi nekk ay spectateur, lu tax nga nekk acteur, nit ñi nekk spectateur.
Carrément.
Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dogal ñu def benn casting ci benn film ak Olivier Langlois, France 2. Moom it wax dëgg na xel ci film boobu ñu gisanteeg nag sunu idole Ibrahima Mbaye Thié. Kooku nag xamalaat ñu leneen lu bees, que ni lii du ay caaxaan, lii du ay fo. Bu ngeen ci góorgóorloo, mën na tax nga bokk ci ñi nga xam dañuy gàddu seen drapeau réew, am fu ñu ko yóbbu. Ba film boobu jël na prix au Festival Rochelle en France.
Macha Allah.
Waaw, ñu nekk ci, nekk ci ba lu bare xew ci série yi, sketch yi. Des fois nga gis benn extrait boo xamante ni dañ koy partager dans le monde. Waaw, ngay dem ci yeneen réew, ñaan la yow am naa fu ma la xàmmee. Waaw, ñu naan la waaw ci à travers télé, mu leer la léegi nag. Sa rêve mu yamatul léegi ci génn télé, mais da ngay fexe ba perfectionné ko.
Ci lépp.
Lii daal ci gàttal.
Moo
Xam naa wax ji xaw na gudd, mais
Non, noonu la, il faut nga expliquer su ko defee fan si ama voilà.
fi ñu jaar moo bari dafa donc mun ñu Waxuma lépp sax, mais dama tënk rek.
Mi ngi noonu. Tënk.
Parce que tey jii, waaw, am na ñoo xamante ni dañuy lu ci manqué rek, am na lu ñu ko waxoon feneen.
Dañuy bëgg a xam. Voilà, mi ngi noonu.
Donc mi ngi noonu quoi.
Te c'est bien sax de rappeler parfois, xam nga rek, jaar-jaar yi mënul ñàkk, dana mën a tax sax ñenn ñi nga xam ne peut-être ñoo ngi ci sa ay tànk mën a am loo xam ne dinañ ko tibbee ci yow ba lu ñu bàyyi woon dañu ko mën a jël ci yow. Voilà, léegi nag Ndiol, à chaque fois nag da nga naan faral di gis autant, certes que nag loolu xaw na wàññeeku jamono yi ñu toll, su fekkan da nga teelaan dugg ci genre mbir yu mel nii, parents yi daaw ñu ci woon ànd ak yow, parce que li ñu doon gis rek moom mooy xale nga, da nga war a jàng, il faut nga toppatoo yenn yi, ba ñoom daal fi ñu doon gisee ak fi ñuy gisee léegi dafa am différence tellement. Est-ce que yow jamono yooyu doonoo woon am problème su fekkee yaa ngi doon war a jàngi, war a dem jouer ji, war a dem répétition? Est-ce que nekkul woon lu dul lu nekkoon luy perturber non seulement sa jàng bi en plus, ndax parents yi àndoon nañu carrément ci li nga doon def?
Waaw, tout jërëjëf, macha Allah, question bi am na solo trop. Man suñu kër nag, Yàlla daa dogal sumay parents yi ma am dañu nekkoon des gens yoo xamante ni dañu ay open mind lañu, dañu am ubbeeku ci àdduna, c'est-à-dire tëjuwuñu woon noonu trop. Tëjuwuñu woon mooy bu dee ci côté Zahir, alhamdulilah, jàng nañu école, xam nga kër.
Kër ga nekk këru intellectuel. Bu dee ci côté baatin aussi, macha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Tey boo demee Ndar, nga ni waa kër Seyer Sey, waa kër Iba Massey Gendar, xam nañu. Waaw, macha Allah, ma yoroon ay maam yoo xamante ni wax dëgg ne xel la, am nañu xam-xam, am nañu ubbeeku. Ma ci cité ñaar rek ñoo xamante ni ñoo nekkoon. Kenn ki di sama maam Alioune Seye. Keroog bi ma tàmbalee def théâtre, ndax kër gi ma nekk, sama yaay fa la nekkoon, sama maam fa la nekk, samay nijaay, samay papa et tout, samay rakki papa. Donc bi ma commencé def théâtre, wax dëgg neex Yàlla, gàllankoor ma, bien au contraire, dañ ma teg ci yoon boo xamante ni xamal ma ni ma yaa ngi dugg ci lii nga choisir. Ma ni waa, lii laa choisir. Ñu ma sama maam Alioune ni ma: mbaa xam nga ne li nga tànn moo gën a metti école bi. Donte j'étais pas nul à l'école, mais passion la woon boo xamante ni C'est au-delà de moi-même.
Yow yaa ko bëggoon daal.
C'est-à-dire art dana toll foo xamante ni nit ki dana ko bëgg ci façon bëggin boo xam ne même bu ci amul dara, moom na nekk rek un acteur boo xamante ni reconnu. Loolu bokk na ci lii taxoon may ma gën a bëgg art. Ñu nekk ci, mu xamal ma ni ma lii metti na, waaye na nga góorgóorlu. Bi ma ñëwee Dakar, ñu def suñu première production nag, muy Njool Toj Toj, ndax avant Njool Toj Toj sax, Jamonoy léegi moo jiitu.
Jamonoy Waaw, oui.
Après ñu def, su ma juumul, Tës Thiès, après doogay def Njool Toj Toj. Sama maam bi newoon fii, sama maam Balla Sey, nga xam moom lañ tuddee sama papa, nekkit rakk ci ki jur sama baay, muy Abdourahmane Sey radiallahu taala anhu, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Ñu nekk ay kilifa yoo xamante ni saa boo ñëwee nekk ci dara, dinañ la wax nga jël say responsabilité. Man dañ ma teel a xamal ni ma lii nga bëgg, jël ci say responsabilité.
Macha Allah.
Sama maam Balla, bi ma yegsee, maa ngi toog ak Tafa Touré ak suma manager bi njëkk, Badou Ndiaye. Mu ni ma: dégg naa yow da ngay théâtre. Moo doon colonel de la gendarmerie nationale.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, may nuyu waa gendarmerie yëpp. Moo da ngay théâtre? Man ko waaw, damay théâtre. Moom dama ko weddi ndax ni mu meloon.
Da nga doon am leneen loo doon xaar.
Man ko Waaw rek ma weddi ko, man ko déedéet, théâtre ma de. Mun ma yow yaa tax ñu indil ma télé sama néeg.
Ndeysaan.
Waaw, mun ma góorgóorlu na te nga fexe ba bu la ciy nax, ndax seen milieu bii dafa xaw a doy war daal. Waaw, xamal ma loo xamante ni sax man, bon, comme ay ndar-ndar la nu, et puis yaa ngi doogay ñëw ci business bi et tout ça, benn instant da ngay yaakaar ni lu waay wax rek dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, après moom lim ma waxoon ci na nga góorgóorlu, na nga fexe ba nga vigilant par rapport ak ñi ngay jëflanteel. Xam nga, parce que tamit milieu la boo xamante ni bari na ñu si nekk jàdd, ñii di tux, ñii di naan, nga ciy dégg ay affaire. Des fois même dem na ba ñooñu sax, yow tey jii boo amee xaritu tubaab sax, ñu ni sax gel la, gigolo nga wala yu demee ni ko noonu, parce que am na ñeneen ñu ko defoon. Waaw, donc milieu la boo xamante ni am na lu baax comme am na lu bon. Waaye ñoom orienté nañu ba nga xamante ni xamal nañ ñu que ni dafa am fu ngeen jóge, baax rek a leen war.
Wallaay.
Am na fu ngeen jëm, xippi leen seen bët ngeen di xool, parce que du lu rond rek miskit la.
Macha Allah, am na solo Djiby. Kon mën nañu wax ne Djiby moom autant amul woon problème ak parents yi comme ni ko yeneen gars yi di expliquer.
Non.
Yaa ngi wax tout à l'heure seen production yi ngeen débuté, muy Jamono yi léegi ak Njool Toj Toj. Defe naa fa lañ turu Njool bi commencé, wala doon nañ la ko woowee bien avant?
Turu Njool foofu, c'est-à-dire comme man ci samay morom bari na ñoo xam maa leen sutoon. Daan ma wooyee Njool. Waaw, ñii daan ma wooyee pote lampe, ñii naa ma filu courant. Xam nga temps booy rek.
Waaw, mbaa bokkoo woon ci gars yi nga xam ne bu ñu tuddee tur bu nga xam ne neexu leen rek ñu mer, mbaa ñu buudi, mbaa ñu saaga ak def ay affaire?
Ankay. Ngay Waay, non, da ngay déconner moom, da ngay déconner, mais affaire jeune la. Et que bala ngay xam ni loolu jamaa la, nga dem ba yenn âge yi.
Ndeysaan.
Après ci ngay xam ni ndekete nit li sëñ Saliou doon wax rek.
Ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Waaw, mu ni nit daal. Waaw, kooku du sëñ Saliou, kii moo ko doon wax, Baye Dame, doomi Cheikh Ibrahim Niass, mi nekkoon xalifaam. Moo waxoon ni Yàlla bu nu toog ba fàttaliku nit ñu ngi woon ci jàmm. Waaw, des fois da ngay toog fàttaliku ni amoon na benn instant boo xamante ni Tu étais vraiment libre.
Ndeysaan.
Waaw, mën a vaguer à tes préoccupations sans autant que nga génn xaalis, Mën a kontaan te doo génne xaalis, mën a bég te doo génne xaalis, xam nga.
Ngay am looy xalaat. Ndeysaan.
Waaw, mën a stressé wu te du xaalis, xam nga, parce que yaa ngi ak say moroom, tu vois. Ñi naan la porte lampe, ñi naan la filu courant, ngay dàqante fii, xam nga. Mais après yooyu yëpp da ngay xam ni sant Yàlla la daal. Waaw, may nuyu sama ami d'enfance yëpp.
Macha Allah.
Waaw, franchement, ak ñi ma bokkal alxuraan ak école ñëpp, maa ngi leen di nuyu.
D'accord.
Dëgg-dëgg.
Ñu gis sa diggante bi nga amoon ak ñi nga xamante ne ni ñoo nekkoon sa ay waa promotion, je peux dire, ñoom Yacine. Ak Moustapha Touré, amoon na beneen Ñaaña, Ñaaña.
Ñaaña. Leysa Mbaye.
Ak Leysa. Seen communauté boobu noonu, sénégalais yi dañ ci gisoon seen bopp ba léegi nii gars yi ñu ngi wéy di leen topp.
C'était la famille.
Voilà.
C'était la famille, c'était le respect. C'était extraordinaire parce que tey maanaam dañu amoon benn cofeel boo xamante ni ak ñeewantal.
Ndeysaan.
Li tax ma wax ko mooy cofeel bi mooy mi ngi jóge ci man bi may xam Ñaaña Njaay, maa ngi ko xam ci théâtre nawetaan. Sànq maa la koy wax. Man la koñ bi ma dëkkoon, muy lew na, dañu amoon sunu ASC. Tapha Touré, koñ bi mu dëkkoon dafa amoon ASC am.
Ndeysaan.
Muy ASC Au Clair. Tey mi ngi tudd ASC Teranga. Ñaaña Njaay nekkoon ci benn ASC bu ñuy wax ASC Kaani gi. Tu vois, koñam fa la ñoom Babacar Faye dëkkoon, ñoom Birahim Si bi jëm si Yàlla ji.
Après ngeen dajaloo. Ndeysaan.
Ñoo fa nekkoon. Bu nawetaan daan jot, dafay am lu ñuy tuddee zonal. Boo génnee ci sa zonal, dañ lay yóbbu interzonal, yaakaar naa interzonal la, su ma juumul. Boo interdépartement, waaw, départemental la lay yóbbu, xaw ma zonal, genre.
Affaire nawetaan yi.
Voilà.
Waaw, oui.
Affaire nawetaan bi. Ñu daan toog di seetaan Ñaaña Njaay, mu nekk artiste boo xamante ni da daan capturer nit ñi. Xam nga. Te waxam dafa neex. Macha Allah, ba pare mu jàng.
Nga yaboon ko nag.
Wax dëgg neex Yàlla, waaw, mu nekk suma gaañ parce que sama fans la woon. Nga gis benn Tapha Touré boo xamante ni hyper, macha Allah, créatif. Waaw, moom it mu yoroon ASC am. Xam nga. Donc nekkoon fa metteur en scène et tout ça, nekkoon fa acteur et tout. Nga ko daan seetaan. Daan dajanteeg moom ci ay nawetaan. Après bu nawetaan jeexee, Oscar des vacances ñëw. Bu Oscar des vacances jeexee, Fesnac ñëw, Festival national des arts et de la culture. Ngay gis ni c'est des vrais acteurs. Te say morom lañu. Te mën li ñuy def. Nga bëgg leen. Nga pare foofu gis benn Yacine Peul boo xamante ni bëgg na théâtre, topp Billy Dem. Mu nekkoon suñu grand boo xamante ni mën naa wax mu xaddam la woon ci art bi. Foofu ci Ndar.
Macha Allah.
Moom it mu uuf leen. Daje boobu nag bi mu amee, c'était cool. Nga gis benn Leysa Mbaye yegg si bëgg théâtre, mais yow fi nga jaar xam nga ni lii dafa metti ci ku ko bëgg. Moom mu ñëw bëgg ko pour la première fois mu nekk ci télé bi. Ba pare di la laaj ay xalaat. Ndax ni ma ko defee baax na, ndax lii, ndax lii. Donc y avait le respect, y avait l'amour, y avait tout ça quoi.
Macha Allah, voilà. Léegi nag Djiby, ñu gis nag benn tournure bu nga xamante ne nii am na ci monde cinéma bi. Léegi série yi bari nañ, macha Allah.
Alhamdulilah.
Da ngay yaa ngi may expliquer léegi ni nga def, fi nga jaar ba agsi fi nga agsi. Yow soo comparé sa bopp ak ni nga gisee léegi ni ñuy castingé, da ngay jékki-jékki gis benn star ci TikTok bi wala Snap wala dara, jàngul cinéma, xamul lan mooy cinéma. Ñu xëy xëy rek parce que dafay toog ci TikTok am di def ay live peut-être wala poster ay vidéo, comprendre nga, commencé nombre d'abonnés yi bari rek, ñu dem xëcc ko indi ko ci monde bi. Est-ce que loolu nekkul tamit di am lu muy yàq par rapport ak sa gis-gis yow ci doxalin bi nga xamante ni théâtre amoon na ko bu njëkk ak ni ngeen doon tànnee seeni ay nit?
Cool. Waaw, xam nga bu lay former, ki lay former, formé wu la parce que daf ko neex rek mu bëgg la tënk def la jaamam wala quelque chose comme ça. Ki nga xamante ni aussi autodidacte la, ñëw indi talent am, moom it da ciy nekk. Tu vois, nekk ci di góorgóorlu pour que mu am ci tur. Mais après tur bi, après siiw bi, après loolu nga jot a liggéey, na nga xam ni yaa ngi ci perpétuel recommencement. Chaque jour da ngay perfectionné wu. C'est-à-dire formation bi fa lay wutee. Tey man Aw ma BFEM, sama jàng sorewul. Ñi nga xamante ni ñooy les véritables artistes, tax ñuy wax artiste, mooy ñi nga xamante ni li ñuy créer, bu leen ko laajoon ni leen bind leen ko, mën nañ ko bind, ñu traduire ko, yóbbul leen ko ci beneen i béréb, ñooñu mën ci exprimer wu. Tey da ngay dégg ñun la Voltaire, nga dégg yeneen bindkat yu mag yoo xam ci wàllu théâtre, ay Molière. Tey seeni théâtre, waa Sorano ñu ngi koy joué te dee nañu bu yàgg. Waaw, donc loolu li leen ko may mooy doon ko jàng, mën ko tari, mën ko wax, mën ko jëfe, mën ko bind. Waaw, ba yow nga mën ko, yow it mën ko jàng, mën ko tari, mën ko bind. Donc formation par force day am, ndax man bi ma ñëwee, sama papa Umar Ndaw, jëm si Yàlla ji, dam ni nga xam naa ne man du ma dem école des beaux-arts, ndax boobu ci festival des national des arts et de la culture la. C'était en 2000, su ma juumul 2010, côté yooyu. Ndax année boobu dafa déclenché lu bari ci sama art. Ma ñëw, ma laaj ko, ma ni ko man xam naa ne du ma dem école des beaux-arts parce que yoruma diplôme BFEM, aw ma BFEM. Dama bëggoon nga dénk ma ci sama art loo xamante ni dinaa ko mën di jëfe. Mu ni ma: bul sexal nit ñi, bàyyi leen ñu lekkal seen bopp. Moom baat boobu la ma dégg. Waaye yow ma ci loolu dama naan gëstu ci ay nit yoo xamante ne am nañ kuñ ci doon wax Laurent. Génn na àdduna, doom bu jigéen bi mu génn àdduna, doom bu jigéen moo ma ko wax à travers le net. Kooku mosuma ko teg bët.
Ndeysaan.
Dan daa waxtaan ndax jamonoy correspondance la woon. Man nga man dama bëgg, ndax boo nekkee ci famille boo xamante ni ay jàngkat lañu, ay intellectuel lañu, ku nekk réussir ci li mu nekk ci jàng, yow nga bàyyi jàng, dañ lay laaj: qu'est-ce que tu veux devenir? Nga ni man dama bëgg théâtre. Ñu la demal, waaye prends tes responsabilités pour que ëllëg bul jooy ni kenn dan laa seetaan. Dinañ la accompagner ci suñuy xalaat, xool la, ndax nit boo ko bëggee jàngal fii du da nga koy, maanaam di nga ko jàpp dès le début, mais am na instant boo xam da nga koy bàyyi ak géej gi, seetaan ko. Ci noonu ma daan gëstu ci internet bi ba tasanteeg benn waay ji ñuy wax Laurent, tubaab. Man ko damaa bëgg a réussir ci sama art, bañ gàcceel sama bopp, waaye tamit bañ gàcceel sama waajur, ndax maay taaw, dama ko war a jàpp, dama ko war a dimbali. Waaye ci art bii ma nekk, ci théâtre bii ma nekk, te ñu bari daan gis ñi ci nekk, ñu ci bare bari dañuy échec, wala ñu naan la kat bu ñuy dee dañ leen di ketal. Man bëgg naa réussir ci lii. De ci loolu maa ngi nuyu Cheikhou Gueye Saneex.
Sànni ay gars yi nee nañ nag moom ngay toppandoo de.
Waaw, baax na ba tey, baax na. Après loolu dinaa ci ñëw, waaye ma yeggale lii Waaw, loolu dinaa ci ñëw.
la.
Yàlla dogal. Laurent moom ni ma: sois capable, sois capable. Ma ni kii lan la may wax nii? Parce que moom dama doon laaj sax ndax da nga soxla xaalis, ñaata nga soxla. Man ko soxlawuma xaalis, ndax période boobu moo joxoon xaalis tamit xaw ma lu ma ciy def.
Déedéet.
Ndax li ma soxla woon mooy am benn affaire bu solidifier sama esprit, ba nga xam dinaa dëgër, am confiance ci li ma jëm, lu ma galvaniser en fait ci li may job, loo xam dana ma jox assurance, leeralal ma sama yoon ci fi ma jëm. Mu ni ma: sois capable. Xëy suba capable bi nag daf ma ko tasal. C bi mun ma: il faut avoir de la connaissance par rapport ak li ngay def.
Connaissance.
Connaissance boobu yaa ngi koy jëlee ci experts yi, te en général ñooñu soxorul ci seeni xam-xam. Mun ma jegeel ñi nga xamante ni yaakaar nga ni mën nañ ko te am nañ ci xam-xam. Moo waraloon su ma gisee ku mel ni Ibrahima Mbaye Thié, wala ku mel ni docteur Massamba Gueye, wala koo xamante ni artiste nga bu am tur, ma jox la sa cër ba mu mat sëkk. Waaye dinaa la laaj sa xalaat, taataan ci. Ku mel ni sunu papa Thierno Ndiaye Dos, jëm ci Yàlla ji, wala ku mel ni Ibrahima Sy bi, wala Babacar Faye, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tu vois, di taataan ci ñoom, di dem ci centre culturel yi, di def ay formation fu moo ko dégg, dem respecté nag ñi ci nekk, bëgg leen. Ñi nga xamante ni Yàlla may na leen ci talent, ma ñaan Yàlla liggéey ak ñoom. Xam nga, ñu xëyaat suba mun ma: il faut avoir l'amour en ce que tu fais. Muy aawu capable. Mun ma boo ci amul amour, nit ci àdduna lépp loo amul amour, maanaam tey jii dama lay jox exemple bi gën terre à terre, muy Sénégal gi nu bokk.
Dem.
Boo amul amouru Sénégal, fii doo fi xiifee, doo fi maree, Doo fi am métit.
Déedéet.
Te pourtant dëkk bi nga juddoo, fa nga taxaw yow, suuf soosu, yaay ki ko war defar.
Wallaay.
Yaa ko war a bay. Yaa ci war a def garab gi ci war. Yaa ko war a karole, yaa ko war a defar tali. Yow yaay Sénégal. Diw du Sénégal. Parce que kenn ku si nekk boo wéetee di nga xam sa bopp. Mais yow, lan nga ci Sénégal? Lan nga participer ci Sénégal? Lan nga doon ci Sénégal? Lu dul yor sa làmmiñ naan non, nii nii, non, man du ma nit boobu. C'est-à-dire bu ma amee amour ci dara, boo ma tegee lu metti dama koy nangu. Boo ma tegee lu neex dama koy nangu. Mais man li ma amoon solo ba am solo que man naa nekk ci biir élément boobu, muy art bi, muy amour bi, mun ma nekkal ci loolu. Ñu pare, mun ma il faut être toujours persévérant. Persévérance boobu mooy muy peewu capable. Mu ni saa boo xëyee, na nga sentir ni yow am na ci jéego boo teg. Que ni tey jii yaa ngi nekkoon ci théâtre nawetaan. Jóge nga fa, yaa ngi ci centre culturel yi. Jóge nga ci centre culturel yi, tey yaa ngi ci télé bi. Yaa ngi ci télé bi, tey jii yaa ngi Ndar. Tey waa Dakar soxla nan la. Tey yaa ngi tukki ci ay réew. Alhamdulilah rabbil alamin.
Incha Allah.
Yaa ngi dem France, di fa def ay série de sketch. Nga pare foofu, dugg New York, pare dem Virginie, Washington, Denver, Colorado, ainsi de suite. Da ngay sant Yàlla, da ngay xam ni yaa ngi persévérer. Après ci ay nit yi ñu ko doon séqal, man ma sentir ni persévérance boobu moo xoon paix boobu maa ngi ci sama waa sama kër laa tàmbalee, samay man ak samay rak, samay mag, ñuy toog di léeb ba mujj gi may génn ci koñ bi di léebandoog samay moroom. Pare ci loolu suñu waa école, ba mujj gi may génn suñu école di dem ci yeneen école, di dem ci yeneen koñ, ainsi de suite, muy màgg ba finalement tey nga mën a toog di jouer ci kanamu ministre, ci kanamu président de la République.
Macha Allah.
Ay député di la gërëm ci li ngay def. Nga gis benn suñu premier ministre actuel. Am na ñu fi newoon. Mooy nuyu suñu ministre bi nekkoon ministre de la culture, Awa Ndiaye. Nga xam mu njëkk woo en tant que kilifa, wax dëgg ne xaalu étatique, woo ñu ci këram ni ñu: lan ngeen soxla?
Macha Allah.
Lan ngeen bëgg? Loolu du ma ko fàtte mukk.
Wallaay.
Waaw, ma ni ko dund ci sama art ni ngay dundee ci sa ministère. Mais man j'avais pas compris sa question, moom it comprendre woon sama réponse. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, moom dañ koy gërëm di ko sant. Ak it ñeneen ak ñeneen, du ma lim, mais actuellement suñu président, suñu premier ministre di Ousmane Sonko, moom wan ni ma persévérance boobu ñu la doon wax, yaa ngi ci. Ndax dafa saluer li ñuy def, muy man, muy Tapha Touré. Donc persévérance bi taxaw na. Ñu pare, mun ma beneen A bi muy aawu capable ba tey, mun ma il faut être toujours dans l'action.
L'action.
Maanaam na nga ci nekk. Dans l'action nag, mun ma na nga fexe bay maanaam booy fréquenter, boo nekkee un artiste, boo fréquenter un menuisier du comprendre li ngay def. Boo fréquenter un gars boo xamante ni jegewul trop sa liggéey, muy ci yu baree bare, moom mën na laa bañ a comprendre. Donte intellectuel la nag, waaye du mën a saisir li ngay def lu mu doon ak lu tax nga koy def. Parce que am na ñoo xam ba léegi dañu jàpp ni ñi nekk ci théâtre, peut-être ils sont à le stade inférieur de leur conscience ou bien à le stade supérieur de leur conscience. C'est-à-dire duñu ay nit ñu normal en fait. Est-ce que comprendre nga? Donc mu ni na nga nekk ci loolu, na nga nekk ci loolu. Ñu pare ci loolu, mun ma il faut avoir un but ou un idéal. Maanaam na nga xam fan nga jëm ak lii. Maanaam yow en tant que artiste comédien, bëgg nga ëllëg doon producteur, bëgg nga ëllëg doon koo xamante ni sa œuvre, même boo dee da nga ko fi bàyyi, nit ñi di ko jëriñoo, wa ilaa nga bëgg nekk koo xamante ni da ngay art boobu da nga ciy dund, di ci dundalaate, wala da nga ciy maam, anyway yaa xam. Mais na nga am but wala idéal bu tax. Ñu pare ci loolu, mun ma il faut avoir la liberté de le faire.
Liberté, ouais.
Maanaam liberté bi mooy soo koy def, nga ni waa man sama yaay de mbaa du ci xalaat lii, man sama papa mbaa du ci xalaat lii, samay mbokk mbaa duñ ci xalaat lii.
Wallaay.
Mun il faut être libre. Liberté boobu nag du caaginu nit da lay tënk naan déedéet. Liberté bi ci esprit la. Maanaam nga libre waa nga xamante ni yenn nit yi nga xam les profanes ñi ñu initié wul ci art boobu, buñ ciy wax sax yow du la persécuter, du la gaañ.
Évidemment.
Ñu pare ci loolu, mun ma il faut avoir l'énergie de le faire.
Macha Allah.
Maanaam nga am énergie bi nag léegi mu indi capable bi.
Oui, kon d'accord, su ma la déggee, day mel ni comme si li gars yi di wax d'habitude, artistes yi seen nekkin dafa metti ci précarité bi ñuy dund. Yow kon yow loolu yow gisuloo ko?
Waaw, précarité bi nag boo seetloo.
Parce que d'habitude dañuy gis ñenn ñi dañuy feebar, pour ñu am lu ñu fajoo dafay metti. Lu yàggul dara, ndaw soosu doon ànd ak su ma juumul ñoom yoroo Feebaroon na feebar bu metti ba finalement dañu mujj di dem di ko wut la xaalis pour dimbali ko mu mën faju. Xam nga yooyu tamit suñ koy faral di gis day
Télé yomb rek. Télé moo yomb.
Ah.
Waaw, télé moo yomb. Xam nga bu njëkk. Bu njëkk dafa amul lu ñuy tuddee éthique ak déontologie. Nit da ngay respecter sa bopp. Nit da ngay am respect ci sa bopp. Man waxuma ñiy ket waruñu ket parce que amuñu doole.
Mais loolu yàgg na fi nag.
Waaw. Donc dama ni ñiy ket war du ma ni waruñu ket, waaye nit koo gis am nga koo xam ni Yàlla dénk na la ko, mu sut la xalaat mbaa mu sut la am-am.
Loolu moom yàgg na fi moom.
Man pour man, bu dee say mbokk mun ñu laa dimbali, war na am koo xamante ni soo ko woowee, yow bu fekkee li ngay def wax dëgg ne xel dëgg la, Yàlla war na laa boole koo xamante ni wala ñoo xamante ni mën nañ laa jàppale te du laaj ngay taxaw di exposer sa bopp ci loolu. Loolu dafa dem ba mujj gi dafa am lu bari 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 lu mu war. Loolu moo waraloon benn bis ma waxtaan ceeg Mortala per bu xar. Ma ni ko man Mor.
Mooy waaju baax.
Non, Mortala mooy per bu xar.
Ah, Père bu xar, way way way.
Ma ni ko Waa ju baax, maa ngi koy nuyu bu baax.
mu nekkoon TFM.
Ma ni ko Mor, ñun suñu aar bi, wax dëgg ne xaar, théâtre kat yi bokk nañ ci nit ñi nga xamante ni ñoom lañu gën a ñàkkal fayda ci réew Te loolu neexum.
seen métier bi.
Man bu doon sama sago, maanaam artiste comédien bi, même bu yorul lu ñuy gàññ itamit, moom na mën a dundal boppam, bu feebaree mën a faju.
moom lu mu
Ma ni ko nag loolu lenn moo ko mën a dindi, mooy que ni Yàlla dogal na ni Arcos, ndax boobu maa ngi nekk membre Arcos fële ca Ndar. Waaye dama gis ni tout le temps théâtre fii, bu ñu jógee ci festivalu Kébémer, après dem festivalu Kaolack, bu ñu jógee festivalu Kaolack dem festivalu Ndar. Te festival, la plupart du temps, ñun théâtre kat yi ci suñu biir la ak quelques gens yoo xamante ni peut-être yëg nañ ko ci gox ban ko doon defee. Ma ni que pourquoi pas du ñu dajale membre Arcos yi nga xam au niveau national tolloon nañ ci 3000 adhérents. Ñu daal di fexe créer loo xamante ni benn caisse de solidarité la boo xam ne ëllëg mën na ko mutualiser. Te bu Yàlla dogalee jàmm, nguur gi mën na cee jàpp ba nga xamante ni dañ koy bancariser, maanaam bu dem ba nekk banque boo xamante ni les artistes comédiens ñoom ñoo koy moom di ko puletal seen bopp.
Macha Allah.
Naka
loolu moom idée bu bien la.
Ma ni ko ci kaw 3000 membres yi, ku ne booy adhéré wu nga daal di génne benn 10 000 francs chaque mois, wala chaque semaine nga dugal 500 wala 1000 francs.
Genre cotisation.
Ci li nga mën. Man d'après bi ma ko calculer, un an yi matoon na 84 millions ci un an yi. Ma ni que nag ci loolu, ñi nga xam ne suñu ay magu artiste lañu, comme ku mel ni ki ci jamono yooyu Dembi Fall, dem si Yàlla ci, ak ku mel ni ki Pen Pape Modou Diagne ak yeneen grand yi, ñoom suñu papa Pape Matar Fall. Man que ñii dañ leen di daggal benn genre prime chaque mois, loo xamante ni ñoom dañ koy mën a mu nekk denrée alimentaire boo xam ceeb, diwlin, suukar, meew. Nga xam loolu moo leen di yóbbu mois bi, du laaj ñoom ñuy xool seen mbokk ñu am lu ñu dundee, ainsi de suite. Mais après projet boobu, bon, fallait que ñu bind ko, fallait que ñu leen diggante bi nag dara xewaatu fi. Mais su ma gisee artiste comédien buy ket, parce que tamit booy xool secteur, yeneen secteur yëpp, ñoom dañoo organiser wu ba nga xamante ni am na nu syndicat, am na nu dañuy cotiser seen pension de retraite, ainsi de suite, ainsi de suite, am seen ay assurance de maladie. Mais ñun artistes comédiens yi, on est tellement informel. Te léegi mi ngi commencé changer, parce que maa ngi commencé gis ay association. Am na benn association boo xamante ni tout récemment créé nañ ko pour les acteurs. Su ma juumul, parce que damay bañ juum ci tur bi, moo tax ma dugg sama portable, maa ngi jéggalu.
Am problème.
Waaw, nan ma Des acteurs et actrices du Sénégal.
amul amul problème. Macha Allah.
Waaw, actrices sénégalais de l'audiovisuel et du cinéma.
Am na solo.
Ma leen di nuyu, nga xam ne membre laa ko.
D'accord, temps baa ngay daw te duñu jeexal mukk te duñu wax nag ci actualité bi xew ci réew mi jamono ji. Gars yu bari nag nee nañu yow ak Moustapha Touré da ngeen far léegi, ay patriote ngeen.
Waaw.
Bëgg nañ ngeen xamal lan ngeen doon def Arena ba.
waaw, ay pur et dur. Waaw, pur et dur.
Dégg naa dëbb ngeen ko ba mu mokk.
Pur et dur. Waaw, tout d'abord, man soxna si, dama lay wax benn affaire. Bu ma gisee nit ku gore, nit ku baax, ci dès le début nee woon naa la que ni ci famille bi ma bokk, suñ la gisee nga nekk ci dara, dañuy bëgg xalal la yoon, dañ lay xalal yoon, xamal la ni la nit ku baax nga, na nga fexe ba na ngay baax, te it fa nga jëm na nga xippi say bët te xool. Ousmane Sonko, Yàlla daa dogal du xaalis. Ousmane Sonko, mosoo dégg ñun la Ousmane Sonko créé na benn association di dimbali ay nit socialement, mosoo ko dégg. Mosoo dégg ñun la Ousmane Sonko dem na ci ay jàng, génn ay millions, joxe fa ay nag wala ay xar.
Évidemment.
Bien au contraire, da ngay dégg ñu la Ousmane Sonko, sën bi yónnee na ko xar. Sën ban doon jox mooy yónnee Ousmane Sonko xar. Ndax moo tax loolu? Parce que y a des gens yoo xamante ni maanaam ba tey ji boo amee montre mu doon or wala diamant, aiguille, da ngay soxla aiguille bu lay wan heure.
Heure bi.
Te aiguille yi ñaar la ba ñett. Benn bi ay seconde la, moom day wàññi, mooy peuple bi, mooy wàññi, wax la durée de mandat bi nga fiy nekk. Ñooñu ñooy peuple bi. Saa bu ñu xëyee ñoo lay saytu. Waaye aiguille bu mag bi, moom mooy minute bi, mooy premier ministre bi. Kooku leen nga xamante ni moom la peuple bi bëgg, ca lay ne ci waxtu bu ne, amul temps, day dem, day dox. Président bi mooy heure bi, mooy ki nga xamante ni mooy équipe bu ndaw bi, mooy Jomaay. Sonko nag mooy minute bi, waaye ñun ñooy seconde yi. Lii suñu rôle mooy ñun bu ñu doxul, premier ministre bi du dox. Premier ministre bu doxul, président bi du dox. Bu président bi doxul, montre bi amul valeur.
Macha Allah.
Vous voyez, donc ñun suñu rôle en tant que des gens yoo xamante ni am na lu ñu jot a xam as tuut, gis nañ ci Ousmane Sonko que ni nit la bu Yàlla may. Beneen bis topp, boo doful, dina jàpp la, dara jot la, war nga xam ni kii ku Yàlla sàmmal boppam la. Ndax ku jot ku mën a tiim lu toll ni ki état ak appareil, xamal ña ca nekk ni leen: tënk ngeen ma jamono jii, tëj ngeen ma, yóbbu sama kër, xañ ngeen ma sama liberté, waaye maa ngi leen di wax ni leen maa ngi ñëw toog régler li nga xamante ni moom mooy état bi, maanaam jàkkaarloog yéen, lépp lu fi dëng man dinaa ko jubbanti. Te ba nu te la mu ko waxee woon noonu la amee. Ñun nag dañ ko bëgg ndax jubam, ndax mbaaxam, ndax yaroom, waaye tamit ak clairvoyance am, ak itamit patriotisme am. Ndax man du ma nangu Ousmane Sonko bëgg réew mi ba pare may nangu man mu gën ma ko bëgg. Man dama koy kon man sama wareef mooy gannaaw bu ma gënee bëgg réew mi, man dama koy bëgg, bëggale ko réew mi.
D'accord, dégg naa yéen Saint-Louisiens yi da ngeen mën sot, te gis nañu keroog yaag sa xarit Tafa ngeen ñëw di ŋàññi ki di Bougane Gueye Dany. Pourquoi sotlewu leen ko ak doxalin bi muy doxaloo?
Question bi Assane moo la ko jox.
Fan Fan yi gis nañ ni Bougane moom mi ngi ci ay jafe-jafe.
Xamoon naa ni question Assane bi dina ñëw. Assane. Assane Mesere Du peuple, waaye tamit le meilleur seytaane du peuple. Loolu moom baa ko ci yokkal. Loolu moom le meilleur chroniqueur du peuple, waaye le meilleur seytaane du peuple. Xam nga, macha Allah rabbi, xam naa temps bi sax mayetu ko mooy. Waaw. Bougane, maanaam tey jii dafa am loo xamante ni ay fait la. Ñu observé ko. Te c'est la vérité. Bougane Ndar la dëkk. Ñun ay artistes la. Durant presque des années ñun wane nañ ni ay artistes lañu. Waxuñu ñoo gën a aay ci réew mi, waaye ay artistes lañu. May gërëm nag sama papa El Hadj Ndiaye ak sama yaay Marème Ndiaye, ndax ñooñu tax nañu tey jii suñu aar li ci metti lu baree bari yëguñu ko. Ndax ki nga xamante ni da lay fay salaire ba pare xamal la ni la sama salaire du tardé. Bu tardé ba tardé, le 7 la. Lu mu metti metti, le 7 la. Ñun yëguñu ay problème comme yeneen télé yi ñuy dégg ci ñoom. Ñun amuñu problème boobu. Ñun sa salaire le 7 à la 2STV da nga koy jot. Ma leen di gërëm, di leen sant. Suturaal googu ñun suturaal. Tey nag sunu papa Bougane nee na day politique. Waaw, un li tubaab bi wax, charité bien ordonnée commence par soi-même.
Soi-même.
Tey waxuma par force que ni ñun télé boobu daf ñun ci waroon a jël, mais waroon nañu sentir Bougane Dany ci suñu wet, comme ni ko suñu papa Youssou Ndour doon defee. Barki Démbo Ndiaye dama dem TFM def fa benn émission ak Abba, suma rak.
Abba No Stress.
Ñama xet ak Toch, ma def fa benn émission. Affaire bi viral. Mais dama toog ba yàgg rek, Saint-Louis Mané woo ma, ni ma grand bi kontaan na ci yow.
Macha Allah.
Maanaam reconnaissance.
Dëkkuma Medina, telem laa ñëw liggéey fa. Après mu kontaan. Bougane mos naa gis, mos nañu gisee, mu yëkkati numéro am jox ma. Ni ma naa ko woo et tout. Mais benn instant dama ni est-ce que jar na ko? Franchement, est-ce que jar na ko quoi? Parce que période boobu fekk na déjà ñu ngi commencé di liggéey ci yeneen télé. Ñu ngi commencé di am yeneen activités yoo xamante ni franchement bari na. Comme lu mel ni ki ñu ngi liggéey ci Orange ak ñeneen ak ñeneen, ainsi de suite. Donc benn instant amatuñu woon temps télé sax bu bari, amatuñ ko woon. Franchement, donc benn instant moom waroon nañu njëkk nekk koo xamante ni moo ni tàllal loxo, ndax Roq Jinne boobu mu dëkk. Man yoroon naa fa, man maa bokkoon naa ci ñi nga xamante ni dañ doon encadré xale yi ci wàllu théâtre. Donc gars yi dëkk Ndar, suñu autorités yi xam nañ ñu. Mais li ñu war a def, defuñu ko. Moo tax des fois ñun tamit benn instant dañ naan est-ce que jar na ñuy dem dinañ wuti ji.
Di wuti ji.
Franchement.
D'accord, ay ci wax ay ci mi ngi noonu Jibi, balaa ñuy jeexal rek daañu continuer ba tey. Ñëpp xam nañ ni jamono ji Bougane mi ngi si ay jafe-jafe ak force de l'ordre yi. Ba Amin, amin, amin.
Yàlla na ko ci Yàlla génne.
Ñoom Barthélémy Dias, Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall, Anta Babacar, ñoom ñëpp ña nga fa woon di ko assister. Waaye toogaay ba na mu commencé woon di jur coow foofu noonu, looloo waral force de l'ordre yi ñëw sàkku à ce que ñu génn si biir tribunal bi. Mais moom Barth daf leen teel a prévenir que ni su génnee coow mën na am foofu, te bu boobaa ñoom ñooy responsable yi. Léegi ñu génn, dégg naa ay yuuxoo Sonko Sonko, mu mel ni affaire bi daf ko xaw a nakkari ba mu jaar foo xamante ne ni man personnellement rus naa si jaaraat. Ah, ban regard nga am su loolu quand même en tant que leader jiite ab liste te ñu ngi waajal élection?
Waaw, xam nga ñun bu dee ñun les artistes, dañuy wax ni booy liggéey pour mbooloo, tu s'oublies pour renaître aux autres. Da ngay fàtte sa bopp pour julli ci ñeneen ñi. Beneen bis topp mooy Sénégal réew la boo xamante ni yar ak teggin daf fi maye victoire bu nekk.
Ah bon?
Waaw, yar dafa am solo. Gis nga nit, même bu dee da nga ni yow kilifa nga, da nga war a mat sëkk.
Kilifa.
Dama la ciy jox ñaar, dama la ko ba ñett sax mën naa la ko ci tuddal.
Muy?
Kenn ki sama sëriñ, sama cheikh murabbi la, sama kilifa la, muy Cheikh Ibrahima Niass. Nee na Sénégal dégg naa fi lu nekk ba mu des Ibra Niass ëmb na. Da nga ko dégg mu xeex ak kenn? Jaru ko. Parce que yow bu dee xam nga sa idéal, xam nga, am nga but, xam nga li la tax a jóg. Mais réew mi nga nekk, yow bu dee catholique nga, war nga xam ni Jésus Christ à l'unanimité ñëpp bëgguñu ko. War nga xam ni Seydina Mohamed à l'unanimité ñëpp bëgguñu ko.
Non, non.
Te pourtant bonuñu. Yow ci sa bopp xam nga ni baax nga. Mais malheureusement am na ñoo xam ne gisuñu sa mbaax. Donc ñooñu waroo leen ŋàññ. Bu dee mat nga sëkk, ñooñu da nga leen war a uuf, boole leen sa njaboot. Waaye boo leen saaga tey, ku ci yoonam newul sax, bu gisee loolu tey bëgg lu baax, mën na la fa jaaree bañ la. Moo tax politique, boo nekkee un homme public, da nga war a boole ñëpp. Ndax des fois di nga gis koo xamante ni bëgg na la, mais pour mu jot la, xam na ni bu nee la diw mën nga ko sax bañ a dégg. Waaye bu nee la yaa bon, yow ci sa wàllu bopp da ngay jàpp ni am na fu la nit ki xoos ba da ngay prêter attention ci kooku, te pourtant ku la bëgg la. Donte wax na la lu ñaaw. Beneen bis topp mooy kaaw Bougane bi. Xam nga problème bu amee, da ngay xool lan nga ci def. Gis nga grand Bougane, benn instant man pour man dafa am ñoo xamante ni dañ koy influencer naan ka yow la yaay guerrier bi, li nga sañ a def ñun ñemeeguñ ko, wala gars yi dañ ko ragal, demal nga song ji ko. Ñooñu dañ koy saraxe.
Léegi lan moo tax nanguwuñ mu nekk première ci seen liste bi ñu jël ko def ko 11e xaw ma septième.
Dañ koy sarax. Septième. Xaw ma Septième, si je ne me trompe pas.
Les gars disent que ni sax 11e place bi la ne.
Waaw. Waaw, léegi qu'on se dise la vérité, yow yaa ngi yor ay bolide yoo xamante ni mën naa wax ni ay V12 ak ay V8. Nga jël sa essence. Tu vois, xaalis boobu amoon na feneen fu mu xajoon foo xamante ni peut-être sur le plan social, yaa ngi dem Bakel pour di seeti ay nit. Am benn agent assermenté boo xamante ni moo représenté loi. Moom moo garanti loi bi. Moo waat ni moom dana fexe ba nga xamante ni dana sàmm alalu Askan bi, waaye tamit dana fexe ba kenn ku si nekk yoon bi ngay jaar mu doon lu leer naññ.
askan wi.
Kooku dafa waat itamit ni moom lépp loo xamante ni chef suprême des armées sant na ko, dana ko def.
Mu am koo xamante ni cëram mooy buy dem, dañ koy xalal mu jàll. Li mu bëgg, maanaam bu ñu xasee ba joxe instruction, ki nga xamante ni mooy gendarme wala policier bi, ni nga bu kenn jàll, papaam bu doon jàll sax da koy téye.
Dafa war a xaar.
Da ko war a xaar. Patriotisme nag, dama koy gis Amérique, aux États-Unis. Ñoom dañoo respecter seen drapeau, respecter seen président. Boo déggee ñu wax wala ñu critiquer, critique bi day jaar yoon ba nga xam ne da ngay xam ne kii lii muy wax war na ko wax. Waaye du ñu critiquer nit ki ci ay façon lu dul élection jot ñu lay piquer ci ay affaire. Mais bu loolu weesoo, kenn ku nekk la nga war a def. Te en général booy seetlu sax, ñu ci baree bare, dëgg la, Bougane mi ngi góorgóorlu, mi ngi créer emploi. Waaye nag wax dëgg ne xel nanu jàppale réew mi nga xamante ni il fait partie des 27 pays les plus pauvres au monde. Ñun soxlawuñu ay saagante, ay xuloo ak ay xasante. Ku ci am sa idée bu rafet, xam nga fi Ousmane Sonko dëkk, xam nga fi primature nekk, xam nga nan ngay ñaanee audience président de la République. Ndax wax dëgg ne xel ñooñu dul ay ndoxandem ci réew mi, am na lu ñu fi def. Kon bu ñu yàq seeni way ci ay xasante ci loo xamante ne xameewuñ leen ko. Dañ ñu wonoon mbaax, dañu ko ne ci mbaax googu. Ndax loo xamante ni yow boo ko bu ko sa doon def tey ci mbedd, doo ko nag, ndax da ngay bañ ñu xeeb la ci. Toogaatal nga xoolaat sa bopp Bu baax, xam li ngay wax, xam li ngay def.
bopp bu baax. Xanaa ayu bés di ngeen ñu may ci que Ousmane Sonko mi ngi woo confrontation kii di Amadou Ba ci débat public boo
Loolu yàgg na ci politique. Loolu.
Gars yi nee nañ nag Amadou du dem. Ndax dafa mel ni.
Waaw, Non, xam nga mooy li may wax rek. Xam nga politique. Politique cosaanam mooy ay nit yu daje. Ni fii ñu nekk, am na koo xamante ni def ni woon vert bi nan ko def jaune, kii ni nan ko def bleu, kii ni nan ko def kii. C'est normal. Mais après bi ñu demee ba nga xam ne xalaat yi daje nañu, xalaat bi ci ëpp doole mooy vert. Dañ ko def vert, mu nekk couleur, bokk ci couleur télé bi. Keneen di rouge, keneen di blanc, ainsi de suite.
Évidemment.
Ñii ni non, nanu def temps, nanu choisir benn police, nanu jël police bi, kii ni noonu nanu jël police bi, kii ni nanu def nii, kii ni logo bi, kii ni logo, ainsi de suite. Ba nu dem, mais à la fin fa la mujj? Mooy que ni télé bi taxaw na ba tey ji nga mën a toog, ma mën cee toog, ñu jëriñu ci.
Évidemment.
Mais njëriñ li, bu nu fàttee jëriñu bi. Parce que tamit ñun Sénégal rek la ñu am. Mais bu ñu fi nekkee di tiraay, di xuloog, di xeex, amul solo. Li am solo mooy débat politique nag. Toujours dafa am lu muy defar. Débat politique da ngay yaakaar ni day yàq, mais am na lu muy defar.
Muy defar.
Parce que tey jii, Ousmane Sonko bu indi xalaatam, Amadou Ba indi xalaatam, ñu gis ni kat ki ci ëpp xel moo di Amadou Ba, nit ñi dinañ ni ah waa ndekete sunu papa Amadou Ba mii kat jar na dénk réew mi pour mu orienter ñu.
Évidemment.
Baaxal réew mi. Bu dee xalaatu na sunu grand Ousmane Sonko mu sell mi, moo xalaatam moo gën a rafet. Wax dëgg ne xel dañ ni ah kon nag wax dëgg ne xel la mu doon wax mate na ko.
Macha Allah.
Xale la waaye mënu ëpp xel, kon nañ ko dénkaat réew mi, mu kon na doxal.
D'accord.
Lii rek la.
Jërëjëf, am na solo kàddu yi nga xamante ne ni moom Djiby Seye yëkkati na ko fi. Xanaa duñu def rek lu dul bàyyi ko mu lancé dernier message am, tàgguwaale internet yu Solution.
Waaw, sama dernier message mooy du ma damay nuyuwaale sama grand Déthié Fall.
Déthié.
Déthié Fall maa ngi koy nuyu.
Gars yi nee nañu dem na.
Waaw, non, demul.
Démb Gise nañ.
Waaw.
Ba mu ne suba dina def conférence de presse.
Non, Déthié.
Waaw.
Déthié. Déthié, li tax ma sañ a wax ci moom, dama ko xam. Dama ko xam. Déthié du dara faqul bëtam. Déthié du nit boo xamante ni nguur wala kii amul dara lu ko ci intéressé, parce que Déthié non seulement générateur d'emploi la, créé na ay entreprise la.
Mais militant Sàmm Sa Kàddu yi ñu ngi commencé di ko kii de.
Non, c'est normal, parce que tamit dama lay wax benn affaire. Gis nga soxna si, dëwliñ ak ndox du ànd.
Déedéet.
Mënul nekk. Déthié, bu ko Ousmane Sonko soxlaa, moroomu goram la. Ñee ay gor lañu. Dëgg la. Mais moom jeune la. Il est très jeune.
Amee ñee tamit ay jeunes lañ de.
Waaw, dëgg la, mais tey jii Déthié dafa bokk ci ñi nga xamante ni pouvoir bii fi nekk tey, dafa bokk ci ñi ci dugal xalaatam, xeex ci.
Boo gisee Pape Djibril Fall
Donc mu am yoo xamante ni Sénégal nag ñaar ñuy ànd la ñuy bañ. Fexe nañu ba ay chamboulement am. Mais terrain d'entente mi ngi am. Dañuy ñaan Yàlla mu yokku. Man sama dernier message, comme li nga doon wax noonu, man ci cohésion sociale bi nga xamante ni ñun réew mi nu bokk, nanu fexe ba boo bokkee beneen parti, bul fàtte njariñu Sénégal. Bul ko fàtte mukk. Bul ko fàtte. Boo amee loo xam ne mën nga ko yokk xalaat ci Ci premier ministre wala président de la République. Am nga sa xarit boo xam ne nekk na ci nguur, ruus nga ko, nga mën nga ko wax mu suggéré ko président de la République.
Évidemment.
Bu baaxee, ñëpp la baaxal. Kenn du fi toog éternellement. Bu président bi fi nekk, muy suñu président Diomaye, day toog, bu dee toog bu baree ba bari deux mandats la.
Diomaye.
Mu jóge fi.
Keneen ñëw.
Keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw. Nguur nag Yàlla moo ko moom, moo koy jox ku ko neex.
Évidemment.
Ku ko neex la koy jox. Donc benn instant man, li may tënk rek mooy nanu fexe ba nanu nekk benn. Bu nu féewaloo, bu nu tasaaroo, bu nu kenn boole. Parce que am na yoo xamante ni amul njëriñ, amul sens. Franchement. Waaw, wax dëgg neex Yàlla. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi.
Non, amul problème.
Gudd na wax ji, parce que man samay explication moo demee noonu.
Waaye noonu la.
Waaw, dama nekk ci réew moo xam dama ragal dégg-dégg nit ñi.
Noonu la. Waaw, surtout ça. Dañu gaaw ci dagg la, xam nga, dugal la, interpréter wax ji.
Non, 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 Parce que dafa bari ñoo xamante ni jànguñu.
leen neexee, mais quand même ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
C'est-à-dire li may faral di wax, savoir conduire une voiture et savoir déplacer une voiture, c'est diamétralement opposé.
Opposé, ouais.
Dafa am ñoo xam mën nañu déplacer oto ba Kaolack, indiwaat ko, yaakaar ne mën nañu dawal. Mooy sama genre. Mais am na ñoo xamante ni ay conducteur lañu. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, Cheikh Baye Makhtar Soxna. Moom it wax dëgg ne xala moom wax da di borom ñaan, di ku baax. Waaw, mu waxoon ma ni ma boo dee ba yegg ca télé ba, nga nuyul ma Sa Ndiogou.
Ndeysaan.
Nuyul ma Assane.
Waaw, saa moom dalay topp moom daa sànq Dégg naa ko sax mu naan waaj a duggoon ci biir prison bi.
le meilleur chroniqueur. Yee, gis nga ko de, moom nee na looloo koy daal saa moom wax dëgg ne xala moom it dafa bokk ci sunu exemple yi. Ndax lii mu taxawal, ñu ni la un humoriste moo ko tabax. Ndax taxaw moo nekk initiateur bi. Donc da ngay xam ni affaire yi mi ngi déplacé wu quoi.
Macha Incha Incha Allah rabbi.
Waaw, am na fu mu jëm. Te day gën a yokk.
Jërëjëf Yoro ko di astafurlah, pardon.
Benn la.
Excusez-moi.
Benn la, c'est la même chose. Des fois ma romb nit ni ma Nit ni ma yoree Yoro taxaw na nii.
Jibi waa.
Sama xarit boobu.
Ndeysaan.
Temps yi dama xuloog moom, dama ko bàyyi. Temps yi dama ko mere.
Non, bul ko bàyyi.
Non, non, dama ko mere, bàyyi bàyyi loolu rek.
Voilà, mi ngi noonu, ñu gërëm ko bu baax a baax moom Djiby Seye mi teewoon tey fii ci Solution TV ngir indi rek xalaatam ci réew mi ak jaar-jaaram ca la muy yëngu. Ñu kontaan nag bu baax a baax ci li nga xamante ne nii def na ko. Xale yi nee nañ nag kontaan nañ ci yéen bu baax, yóbbante la te yóbbante àq la, mi ngi noonu. Jërëjëf, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Serigne Fallou Goumbala mi nekkoon ci réalisation bi. Gërëm itam bépp internet bi nga xam ne yaa ngi ñu doon bàyyi xel, di leen nuyu, di leen ziar, jox leen dig daje beneen yoon ak beneen gan, incha Allahu rabbi. Voilà, Djiby.